National. Sénéinfo International. Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. Sénéinfo.net.
Internautes yi ñuy bàyyi xel ci seneinfo.net ak Seneinfo International, ñu ngi leen di nuyu, fas yéene leen defal tënkub xibaar tey vendredi di 9 juillet 2021. Ñu tàmbale kook xew-xew biir réew mi. Alioune Tine di président fondateur bu Think Tank Africa Jom Center, moom nag nee na fii ci Sénégal xel xelaatul ñu organiser fi élection présidentielle boo xam ne kii di Karim Wade, Khalifa Sall wala sax Ousmane Sonko du si bokk. Moom nag nee na fi mu nekk nii daal dox ay tànku jàmm ci langue politique gi moom mooy li mën a dalal xel yi. Ndiaga Ndour, gannaaw bi nga xamee ni démb jàkkaarloo na ak juge bi, moom nag bàyyi nañ ko mu dellu këram, wante nag dañ ko placé sous contrôle judiciaire te it lii di passeport am dañ ko nangu. Ba léegi kii di Ndiaga Ndour, ajuma bu jiitu ci weer bu nekk war na dem foofule ci tribunal signé ci bureau juge ba. Gannaaw mbir moomu nga xam ne moom moo am ci diggante 2STV ak ñii di waa TFM, ki nga xam ne moom mooy Bougane Gueye Dany di PDG bu D-Media, moom itam fi mu nekk nii yoon daka condamné ngir mu fay lu toll ci 630 millions waa Banque Agricole. Waa journal Les Échos ñoo joxe xibaar bi ni mel. Nee nañ sax li nga xam ne moom mooy immeuble am bi nga xam ne kon nekk na fële ci cité Kër Góor gi, moom daal la ñu hypothéqué pour garantie. Wally Seck mu ngi wéy di amal ay plainte jëmale ci ñi nga xam ne dañ koy accusé ne day def promotion communauté LGBT. Gannaaw bi nga xamee ne nag porte na plainte kii di Karim Xrum Xax, ki nga xam ne nag moo ci topp mooy Oustaz Makhtar Sarr mi nga xam ne mu ngi bokk ci Ànd Sàmm Jikko Yi. Oustaz Makhtar Sarr nag bi mu jotee plainte bi sax, moom nee na loolu da cee bëgg, nee na bëgg na ci lool ndax daal dafa nekk di xeex mbirum ngóor jigéen. Kon bu ko ci plainte fekkee, nee na da ciy kontaan lool. Moom sax nee na nag benn Sénégalais bu mu intervenir sax ci digganteem ak kii di Wally Seck. Bu dee tolluwaayu jàngoro coronavirus nag, bésub tey bi ministère de la Santé annoncé na 476 nouveaux cas, 215 di ay cas contact, 261 yi ay cas communautaire la. Ca geneen wet ga am na 102 personnes yoo xam ne ñoom wér nañ, wante am na 19 cas grave yoo xam ne ñu ngi réanimation. Bésub démb ñetti nit ñàkk nañ seen bakkan te li ko sabab di jàngoro yi coronavirus bi fi jàngoro jógee ne bés tey Sénégal compté lu toll ci 45 266 cas positifs, 42 090 jot nañ see wér, 1187 ñàkk nañ ci seen bakkan. Fi mu nekk ni am na 1988 patients yoo xam ne ñu ngi sous traitement, 574 150 personnes jot nañ leen vacciné. Xibaaru Afrique dañ koy tàmbalee Gambie. Foofu nag taw bu métti moo fa am ba lu toll ci 10 nit ñàkk fa seen bakkan, lu toll 1500 personnes tam jot nañ leen déplacé gannaaw taw yu métti yooyu kon nga xam ne am na fa. Fi mu nekk nii sax mënaguñu xayma ñaata yàqu-yàqu la fa taw boobu def. Jihan El Sadat nekkoon soxna ci ki fi nekkoon président égyptien di Anwar El Sadat mi nga xam ne sax dañ ko assassiné woon en 1981. Jihan El Sadat moomu nag moo génn àdduna gannaaw bi nga xamee ne kon am na 87 ans. Ñi ko xam ne nag ñoom ñooy présidence bu Égypte. Xibaaru bitim réew dañ koy tàmbaleek Haïti ma nga xam ne kon dañ fa faat président ba di Jovenel Moïse ak itam soxnaam. Bu ñu sukkandikoo nag ci police ba, ñi nga xam ne daal ñoo def ñaawteef boobu ab commando la boo xam ne 28 personnes ñoo ci nekkoon. Ñu ne sax 26 ya ay colombien lañ ak ñaari Américain. Fi mu nekk nii nag nee nañ jot nañ teg loxo 15 colombien ak ñaari Américain, wante nee nañ ña ca des kon dañoo daw, ñu ngi leen di wër. Soldat yu Amérique yi nga xam ne nag ñu nga nekk fële ci Afghanistan dinañ fa jógee le 31 août. Ki ko xamle moom mooy président ba di Joe Biden. Ñu fàttali nag ne ñoom li nga xam ne daal moom mooy retrait américain yooyu dañ ko fixé woon le 11 septembre lañ ko jàppoon, muy date bi nga xam ne kon ci lañ wala amal anniversaire u attentat bu World Trade Center. Wante daal fi ñu nekk nii nee nañ comme que gis nañ ne daal ñii di soldat ya mission bi ñu waroon def foofu kon matal nañ ko. Fi mu nekk nii daal ñu jóge fa ci lu mu gën a gaawee moo gën ngir seen sécurité. Dañ koy jeexalee ak xibaar sport ak lii di Jeux olympiques yi nga xam ne kon ñu ngi koy waajal, 2 semaine moo ci des. Wante nag ñi nga xam ne ñoom ñooy organisateurs yi daal dañoo décider ne kon dañ koy def à huis clos, maanaam benn nit du ko fekkee. Li ko waral nag moom mooy état d'urgence bi nga xam ne mu ngi am foofule ca capitale bu Japon di Tokyo, nga xam ne sax fa la mbir mi war a amee. Jeux olympiques yi nag dinañ ko amal ci le 23 juillet jàpp le 8 août. Li ñu tey ci xibaar rafet seen teew lu leen jox daje ëllëg, jaa ngeen jëf.
Askanu Sénégal ak bitim réew, seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor. Moo xam xibaaru politique la, ci wàllu culture bi, cosaan ak aada, xibaaru tàggat yaram, xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi. Mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi. Seen groupe d'information Sen Info International, ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.